Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay, kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Lu xew? Lu xew? Lu xew? Nañ xaar arbitre. Lu xew?
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey nag ñoo ngi fii CNG, réunion de sécurité. Baye Ndiaye Events, njiital Alburax, ñëw na. Luc Nicolaï Enco, njiital Luc Nicolaï, ñëw na. Macha Allah, tey jii sécurité bi ñu ngi fi, CNG bi ñu ngi fi, promoteur yi ñu ngi fi. Tey jii la open press su Ama Baldé fële ca stade Alassane Djigo bu Pikine. Mbokk yi, yéen ñuy suivre monde de la lutte, tey ñëpp a ngi ci biir. Le 5 incha Allah, Ama yee Modou Lo. Booy topp ma, topp ma. Am na ku nekk ni la PDG de Kewel Info, la PDG de Ndiaye Production. Yaakaar naa ne président Maysa ñu ngi lay bëggee. Ndiaye, maa lay nuyu baax, di la ziar.
Mouranda, ñu ngi lay fay bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Ci loo ne?
Waaye sant ak muñ ak moytu rek.
Mu mel ne tey ñëw nga, sa frère Luc mi ngi fi, Baye Ndiaye aussi tamit mi ngi fi, sécurité bi aussi tamit mi ngi fi. Tey lan ngeen nar a offrir Sénégalais yi pour seen xel gën a dal pour dimanche la 5 incha Allah?
Waaw Mouranda, yaakaar naa xel dal na sax la ñuy wax. Li tax ma ne xel dal na mooy gis comme ni nga ko waxee, Luc mu ngi fi, agsi na, police agsi na, sapeur agsi na, li nga xamante ne ni mooy CNG ñu ngi ci biir. Kon yaakaar naa loolu mooy événement bi. Li am solo mooy dañuy def benn réunion boo xamante ne nii pour sécurité la, pour def tirage bi nga xam ne nii Modou Lo di nga xam fan lay jaare, xam fan la Ama Baldé toogee, xam fi Modou Lo di toogee. Dinañ xalaat Modou Lo côté bi la war a génne ODK wala Pikine la war a wala Guédiawaye la war a génne. Yooyu yëpp bëgg nañ cee waxtaan. Bëgg nañoo defaale visite arène nationale bi, xool ko, comme c'est la première fois Luc di fi tëgg.
Woon man daf ma impressionné. Dispositif bi boobu kase doyoon na pour làmb ji, te ñoom nee nañu dinañu indi lu raw loolu. Donc lii ma gis, sama xel dal na, aw ma benn xel ñaar. Di xamal nag Sénégalais yi ne billets yi ñu ngi leen di génne jouru combat bi. Jouru combat bi, 8 heures la ñuy commencé jaay billets yi. Ñu ngi leen di jaayee, ñu ngi jaayee billets yi ci EDK yi, mooy EDK yi ne Dakar, ci la ñuy jaay billets yi ak arène nationale. Képp ku la jaay billet, na nga ko laajaale bracelet, ndax billet yi day ànd ak bracelet. Billet yi tamit kenn mënu ko photocopier, kenn mënu ko falsifier ci benn fan, mënul nekk, ndax Sénégal moom segam xaalis la ñuy defar, billet tëwu leen. Moo tax ñu koy génne jour bi 8 heures. Donc loolu benn la. Ñaareel ba, à partir de 8 heures samedi, arène nationale kenn amatu ci accès. Waaw, ñun ñooy organisateurs yi, ñoo fay am accès. Waxtaan nañ ci ak sécurité bi, dinañ ko formaliser ba nga xamante ne kenn du mun a ñëw foofu, incha Allah wa rabbi.
Kon dispositif yi daal, li ñu jàpp mooy samedi stade bi kenn amatu fi accès. Loolu mooy benn. Mais ci cadre accréditation yi, surtout la presse, nan la Luc Nicolaï Enco nar a liggéeyee ak waa presse bi, ak ñan lay liggéeyee ci presse bi? C'est important.
C'est extrêmement important, mais bala may eggali foofu nga wax, damay eggali juste ci affaire bunt yi. C'est important, porte yi, c'est important. 8 heures la ñuy commencé jaay billet yi, 9 heures, c'est-à-dire boo jëndee sa billet 8 heures, bu la neexee mën nga dugg. Mën nga dugg.
Suba dimanche.
Dimanche 8 heures.
Le 5 novembre à 8 heures, boo jëndee sa billet mën nga dugg direct.
Mën nga dugg directement. Loolu waxtaan nañ ci ak sécurité bi, may nañ ñu ko. Pour la première fois, les portes du stade seront ouvertes à 8 heures, incha Allah, le jour J. Mais veille bi na nit ñi jàpp ñëpp ñuy taxawaalu fii.
Ci biir stade bi, comme niñ ko tàmm amee, bu leen leboo ñu xam ne loolu mënta nekk, ndax dañuy tëj stade bi, liggéey suñu liggéey, incha Allah rabbi.
Concernant accréditation yi ak la presse.
Accréditation yi moom, dama koy wax fii mu leer: mënoo toog sa ruq, defoo dara, liggéeyoo dara, toog ba jour ba taxaw naan ma sama accréditation. Loolu moom kenn xalaatu ko. Ña war ñi ni muy demee mooy ña ko war a yor dinañ leen ko jox, te ay gilet la ñuy yor ak leneen yoo xamante ne identifiant lañu. Képp ku ko yorul, bu lay boobul jege stade bi, ndax doo fa dugg.
Kon képp koo xamante ni ñu woowuñu la, jox la sa accréditation ak sa gilet, bu yeboo nga toog sa kër seetaan.
La ma koy déparé ci télévision partenaire yi may liggéeyal, muy TFM ak ITV. TFM ci seen bopp, képp ku yorul accréditation, bokkoo ci événement bi, war faa liggéey, boo ñëwee doo dugg.
D'abord ci say partenaire.
Ci samay partenaire u bopp, parce que nag làmb ji duñ ko fowee. Mënuñoo liggéey ay at ci benn làmb, événement bu toll nii, ñu di ci jublu, bàyyi ba jour ba ay caaxaan yu ndaw di ko yàq. Loolu moom leer na. Te nag dama koy waxaat fii mu leer: police mii ma gis, sécurité bii ma gis, Yàlla xam na ne caaxaanuñu. Na yaa ko waxoon, ku mu neex na takk or, ku mu neex na takk jamaa. Man maa ko wax man, te ci télé laa ko waxee.
Mais sëñ Fallou, problème bi mooy loolu yëpp dégg nañ ko, mais problème bi mooy cadre sécurité bi nga xamante ni moom nga wax ne samedi yéen a am accès ci stade bi, kenn du paas, kenn du puus. Loolu doy na waar.
À partir de samedi 8 heures du matin, nit dootul dugg ci stade bi ku bokkul ci organisation bi.
Ak koo mën a doon.
Koo mën a doon, doo fi dugg.
Mais dama dégg léegi ci réunion bi, yow nga ne ñu laaj leen mbër temps, nga ne man Serigne Fallou Luc Nicolaï, man mi organisé, su ma amul badge wala gilet, génnee leen ma ci biti.
Loolu laa ko waxee. Dama ne man mi organisé laa wax, bu ma teguwul ci charte yi, bu ma kenn bàyyi ma dugg, bu ma kenn bàyyi ma dugg. Loolu kay dafa leer. Géew ba moom dina leer leer boo xamante ne képp ku dagg biyam dina mun a seetaan, dina mun a gis touche, mbër bi dina egsi ba ci kawam. Loolu moom fii ci télévision lañ ko waxee te di ngeen ko gis. Yéen ñii aussi team seen pay per view diaspora, dalal leen seen xel, di ngeen seetaan combat bu neex. Teel leen jënd paas yi, ndax direct yi 18h30 lay commencé ci télévision yi. Li ci des yëpp seen affiche.com nga ko mun a amee ba 18h30. Loolu aussi lu jara leeral la, parce que nag événement bi dañ ci ànd ak télévision yu mag. TFM mooy partenaire leader bi, moom moo géré événement bi, ñu ànd ci encore ak ITV. Kon boog ay professionnel la ñu àndal, du ñu bàyyi dara lu ñu distraire, du ñu bàyyi benn faay, du ñu bàyyi benn tarafatal ay ni. Yàgg nañu organiser làmb, làmb bu ne taxawal nañ ko, mais bii da cay raw, ndax la ci nit ñi doon wax ñëpp ba ñu koy liggéey, di ci liggéey, ànd ak yéen ñëpp nag ba egsi fii ñu egsi, du ñu nangu dara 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 lu ko yàq.
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn di yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali, bàgg war na mbaam, lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh.